Ay mbir yu doy waar lañ daan fa def. Yenn yi bokk na ci ay appel vidéo, yeneen yi aussi maanaam dañ daan sëy ba pare di ko daal di filmer ak yooyee. Groupe yooyee nag nee nañ ñi fa nekk daal ci wàllu membre toll nañ ci 500 personnes. Xaw ma ñaata lañ ko waxee ci wolof, mais 500 personnes daal membre la ñu wax ne ñoo nekkoon ci yooyu la li nga xam ne rek moo di groupe. Waa ji nga xam ne nag jàpp nañ ne moom moo jiite li ni mel noonu yëpp, kookee ab doomu Gambien la, mu ngi woyoo ci turu Mamadou Lamine Seydi Ba, ñu gën ko xam ci Nazir. Yéen kaay bi également yemul foofee, ñëwaat na ci wàllum Ouzin Keita ki révélation yi nga xam ne def na ko devant les enquêteurs. Moom nee na 2 at a ngi nii yoo xam ne daal mosul sekk ak li nga xam ne moo di moroomu góoram. Ci qu'est-ce qu'on peut retenir justement ci par rapport ak liggéey bi nga xam ne waa Division des investigations criminelles amal nañu ko ci par rapport ak li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum association de malfaiteurs la ñuy wax, wàllum acte contre nature, mais également ci lu jëm ci wàllum proxénétisme bi nga xam ne aussi jib na ci mbir mi ni mel. Waaye bokk na ci transmission volontaire du VIH sida, maanaam yor li nga xam ne moo di jàngoro ji ba pare xam ko di ko daal di wàllaate. Loolu it bokk na ci mbir mi nga xam ne moo ci am. Yemul foofee, bokk na ci wàllum chantage, maanaam daal yor ab mbir ba pare di woo ab nit di ko daal di chantage, maanaam boo deful nangam ma def nangam. Loolu également bokk na ci lenn loo xam ne rek am na ci. Waaye nag bi ci gën a doy waar mooy chantage à caractère sexuel, maanaam nga yor ab vidéo nit ba pare di ko woo di ko daal di chantage. Beneen bi également bokk na ci wàllum escroquerie. Lii mooy les charges yi nga xam ne moom la ñu teg ci ñi nga xam ne rek ñoom la ñu teg loxo. En tout cas nekk ab liggéey boo xam ne rek c'est la Division des investigations criminelles di DIC, ñoom ñoo ko jot a daal di amal. Ci fàttali également, groupe yooyee ñu ngi tudd groupe Neex Neex, beneen bi également mu ngi tudd groupe Non Limite. Lii la li nga xam ne rek moo di waa Division des investigations criminelles di DIC jot a daal di amal, mu doon ab liggéey bu mucc ayib. Waaye nee nañu naka la turu Pape Cheikh Diallo daal di dellusiwaatee ci mbir mi ni mel cun ci gàttal, wala la ñu mën a jàppandi rek justement ci par rapport ak li nga xam ne moo di une libération bi nga xam ne à chaque fois muy ñëw ak ñun ci ay mbir yu doy waar.
Waaw, dafa am Pape Cheikh bu nga tudd, am benn waay bu tudd Mamadou Faye, mais vrai turam mu ngi tudd Pape Samba Faye, dafa am 21 ans. Moom nee na bu mu déggee coow li arrêté nañ Pape Cheikh Diallo, nee na bu mu déggee coow bu mu arrêté nañ Pape Diallo, Pape Cheikh mooy Mamadou Faye, ñu gën ko xam ci turam kayit mu tudd Pape Samba Faye. Nee na bu mu déggee ne jàpp nañ ay ñoom Pape Cheikh Diallo, li mu njëkk a def mooy dafa dem defi li ñuy tuddee dépistage. Waaw, question bi nag mooy: Lu tax mooy est-ce que mos nga sekk ak ñoom li nga dégg ko nga tax nga dem defi ko?
Lu tax?
Mais dinaa la expliquer peut-être ci suuf ci biir. Alors sànq da nga am lu nga wax mooy association de malfaiteurs, mooy kuréel defkatu ñaawteef, ay nit yi dajaloo di def ñaawteef, même bu dee benn minute, benn seconde, ngeen déggoo ci loolu di ko def. Yaa xam li ngeen def mooy délit la wala crime la. Loolu mooy association de malfaiteurs, quelle que soit la durée, quelle que soit la durée, dans le but de commettre ou bien de commettre li nga xamante moom mooy ay délit. Alors ñu ne acte contre nature mooy jëf joo xamante ni mooy ay góor di sekkante seen biir. Proxénétisme mooy kuréel boo xamante ni dañoo dajaloowee di tëddante, enfin di ko monétiser. Transmission volontaire du VIH sida mooy wàllu feebar te tay ko. Chantage à caractère sexuel mooy yore vidéo jàmbur di chantage seeni boroom ne leen soo leen ma joxul xaalis dinañ leen alors Dinañ leen dinaa ko publier.
Li Kocc doon def.
Mu nekk lépp amul lenn lu ci garaawul, lépp lu garaawul, amul lenn lu ci garaawul. Léegi nag groupe DIC bi mu leen jàppee ci weekend bi, au début DIC dafa jàppoon ne ñii dañuy yore drogue rek di ko utiliser, di ko consommer. Mais bu ñu demee dañoo découvrir ay objets yoo xamante ni yooyu soo ko fekkee ci bërëb yu mel noonu, sa xel lu muy dem rek mooy ñii soit c'est un réseau de proxénétisme ou bien un réseau de nit ñoo xamante ni dañuy def lu ñuy tuddee acte contre nature. Parce que en réalité acte contre nature kenn mënu ko def ci àdduna, kenn mënu ko def te yoruloo yenn objet yi mënu nekk, parce que li yëfu nit. Léegi bu nekkul yëfu nit nag, da nga ciy rax yoo xamante ni mooy tax yow nga mel ni ku ne mel ni ku nite. Te ni te mënul nekk. Dans tous les cas doo nite. Moo tax ngay am ay seen affaire yooyu, ay lubrifiant, ay préservatif, parce que du yëfu nit. Yàlla lu ne xam nañu ko bindal ker gi mënoo jël Les racines nekk ci suuf, nga bëgg ko ëlbati naan branche yi nag nekk ci suuf, loolu mënu nekk parce que Yàlla préparé ko noonu. Léegi nag nit loolu ci loolu la nekk, ñun suñu caaxaan yooyu lañ nekk. Léegi ñoom dañoo jël dikk, dafa cerner bi mu defee loolu, dafa ñëw identifier ay groupe WhatsApp yoo xamante ne ñoom dañ koo créer. Am groupe yoo xamante ni ay 500 ñi ay téeméeri téeméeru nit. Am na groupe bu tudd Neex Neex. Seen man langage yi, sa langage jigéen yi sa bëgguma ko tudd, langage jigéen yi, mais dama leen expliquer. Neex Neex lañ ko tuddee. Beneen groupe bi ñu tuddee ko No Limit. Neex Neex nag mooy xam nga ko ci olof la, kon neex na. No Limit mooy amul fu mu yem, ci anglais lañ ko bindee, No Limit. Alors dossier boobu nag nga xamante ni mbirum mœurs la, mu impliqué ki nga xamante ni moo ci gën a siiw, te photo bi sax, je pense que photo baa ngi daw jamono ci.
Waaw, Ouzin.
Mooy gis nga photo bi.
Mu nga ne waaw.
Voilà, photo baa ngi ni bu ko yéegalee léegi ku ne mën nga ko xàmmee. Yéen ñii seen mbokk yi mën ngeen xàmmee gars yi. Donc ils sont 14, ils sont 15. Ouzin moo ci gën a siiw, moom moo nekk ki ci gën a siiw, plus yeneen 14 yi muy 15. Alors ci li am mooy benn waay bu tudd Mamadou Lamine Seydi Ba. Mamadou Lamine Seydi Ba moom Gambien la, il a 24 ans. Turam mooy son surnom, mu ngi ko surnommé Nazir. Moom ci mu ngi ci milieu affaire, il est au cœur de l'affaire. Li tax loolu mooy jàpp nañ ne moom mooy ki yore ki nekk ci diggi cerveau bi ak ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Keita. Ousseynou Keita, 39 ans, moom mooy Ouzin Keita, mooy artiste bi ngeen di gis.
Borom bari.
Muy wéy, moom moo tudd Ousseynou Keita.
Borom bari.
Waaw, mais ñu gën ko xamee Ouzin. Effectivement, 39 ans, mooy ki gën a âgé. Ki gën a nekk xale aussi, il a 14 ans. Moo tax mu doy waar. Alors 15 yooyu ñoom ñëpp dañ leen déféré fële nga xamante ni moom mooy ci parquet, maanaam ci procureur de la République. Ñi leen fa yóbbu mooy waa Division des investigations criminelles pour association de malfaiteurs, acte contre nature, proxénétisme, transmission volontaire du VIH sida, escroquerie, mbirum njuuj njaaj ak chantage à caractère sexuel, et cetera. Léegi bu weesoo 14 yooyu ñi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ leen jàpp, dugal leen ci violon bi, dem yóbbu leen cellule. 14 yooyu dañ jàpp ne dañ leen bett guddi guddi ci benn appartement bu nekk Ouest Foire. Tantôt nga dégg Almadies, mais Ouest Foire mooy bu baax.
Oui, Ouest Foire la ñu toog.
Donc Ouest Foire la. Alors ñu leen fa fekk mooy enquêteurs yi danoo teg loxo fële ci wax ci Wakaam benn waay bu tudd El Hadji Malick Paye. El Hadji Malick Paye lañu njëkk a jàpp Wakaam, ñu ko gën ko xamee As, il a 18 ans. Bi ñu jàppee As, ñu jàpp ne As moom mooy copain wu Alioune Badara Thiam. Alioune Badara Thiam moom il a 19 ans. Donc ñoom ñaar ñoo tolloo ci at. Donc Alioune Badara, El Hadji Malick Paye, ñu gën ko xamee As, 19 ans, moom dafa présent ko présenté comme ki nga xamante ni moom mooy copain, mooy faru. Mu utiliser langage pour nit ñi comprendre.
Waaw, parce que As ñu doon ko wër démb, je pense.
Voilà.
Waaw.
Moom mooy faru. C'est man mooy bëgguma ko utiliser daal, góor buy farantu. Donc moom mooy faru Alioune Badara Thiam, 19 ans. Donc ak aussi moom mooy copain wu Ouzin Keita, selon moom lu mu wax li nga xamante moom mooy enquêteurs yi. Nee na aussi Ouzin mosul bàyyi di ko draguer. Mooy Ouzin da ko doon draguer, di ko jéem a invité pour mu nopp ko, pour mu nekk ak moom, affaire de saleté. Donc li am solo fii aussi mooy proxénétisme bi. Dañ ne proxénétisme bi mooy réseau bi ngeen nekk di ko monétiser, maanaam ngeen nekk di ko di sëyante seen biir, di def fi caaxaan ba pare di ci génnee xaalis, di fayante, di fa ngeen di santaanante, ak escroquerie ak chantage à caractère sexuel. Loolu mooy li yokk ci dossier bi, gën ko diisal. Mais du sikki sàkk ne acte contre nature moom loolu lu am la. Mais ñoom dañoo jéggi ci acte contre nature yooyu. Bu ñu ñenn ñi bu ñu doon sëyante, dañu leen doon filmer te yëguñu ko. Ba pare vidéo bu ñu ko amee dinañ chantage na leen génneel xaalis wala mu yóbbu la wala mu dugal la ci réseaux sociaux. Et loolu naturellement c'est fréquent dans le langage des Sénégalais. Alors bu ñu defee loolu, ñu gis ne enquêteurs yi nga xamante mooy waa DIC dañoo exploité benn renseignement boo xamante ni bu am solo la, bi leen permettre ñu dem ba teg loxo lu ñu tuddee ñu def une découverte boo xamante ni daf leen permettre ñu am lu rëy ginnaaw bu ñu exploité le téléphone de Mamadou Lamine Seydi Ba. Mamadou Lamine Seydi Ba, wax naa la ko, c'est un Gambien de 24 ans. Bu ñu exploité téléphone am bi, policiers yi Danoo fexe ba exploité ko, dugg ci biir. Bu ñu duggee ci biir, ci la ñuy découvrir ñaari groupe WhatsApp. Bu njëkk bi mooy mu ngi tudd Neex Neex. Deuxième groupe bi mu ngi tudd No Limit. Donc No Limit nag dafa am neex neex, maanaam groupe bi yemu fa, am na yeneen loo ci mën a teg, mais boo ci tegee tey day mel ni saaga, maanaam day ñàkk ormal.
Ah, tur yi.
Waaw, tur bi maanaam am neex-neex bi am na lu ci tegu. Léegi nag su ma ko waxee fii saaga lay, maanaam day nekk kaddu bu ñaaw.
Waaw.
Donc yéen comprenez kon kaddu bu ñaaw kon ci wàllum sexe, voilà, comprenez.
Waxal rek parce que dañuy jàng.
Ah déet.
Ko bind kay.
Ah déet, day saaga, day ëpp respect, am na mag yi
Ah mais li yéen kaay bi ko bind kay ci loolu amul problème, ñun day, c'est-à-dire que mbir mi kay ñaaw na ba pare rek.
Ah.
Parce que góor bi nee bay sëy kay amul problème.
Mais moo bi daa doy waar, moo bi daa doy waar. Léegi ci groupe bi, bu ñu dajalee groupe yooyu, mu ngi toll ci 500 nit, maanaam 500 nit ñoo xamante ni ci groupe bi ñu ngi fa.
Bismillah.
Vous imaginez 500. Léegi 600, 500 yooyu, ça veut dire que ñooñu yëpp da leen intéressé. Comme yéen, est-ce que xam nga ñaata Sénégalais ñoo fi nekk def yi caaxaan yooyu? Est-ce que xam ngeen ko? C'est-à-dire groupe bu nekk ci 500, yow groupe yooyu, ça veut dire que nit ku ne lu la intéressé, groupe bu la intéressé doo fa dugg. Man de, par exemple, il m'arrive ñu dugg ma ci groupe, su ma duggee gis administrateur, ma laaj ko lan la, waxuma, intéressé wu ma, damay génn ci groupe bi. Léegi ça veut dire que kon groupe boo ci nekkee rek intéressé na la. Ci lu ma jàpp, groupe WhatsApp bu ñu la ci dugalee, am nga droit génn. Su la intéressé da ngay toog, su la intéressé aussi da ngay dem. Donc ñoom ñu ngi ci 500 membres dans le groupe. Bu ñu gisee administrateur groupe yooyu, ñoom dañ doon, ñoom ñoo nekkoon ñu organiser ay rencontres wala ñu organiser ay lu ñu tuddee ay rencontres sexuelles yoo xamante ni pour nga bokk da ngay fay. Loolu mooy proxénétisme.
Tontine ci wàllum sëy daal.
Waaw, genre yooyu la. Léegi pour nga bokk ci da ngay fay, et pare pour nga am appel, ay appel érotique. Appel érotique mooy ngay woo nit ki muy wone mu def ay masturbation, waaw, di def yooyu noonu, lu mooy appel érotique, wala mu lay wax waxu caaxaan ba yow nga, je sais pas, pour nga xam nga lan. Ah donc yooyu ñu ne loolu mooy li ci am. Ñu gis ne appel yooyu noonu, au delà, xam nga koo def appel, am na possibilité mu enregistré la. Donc bu la enregistré vidéo boobu, bu ko yoree, léegi ci vidéo boobu lañ doon chantageante ñenn ñi nga xamante ni dañ leen doon def appel yooyu. Léegi loolu mooy li ñu tuddee chantage à caractère sexuel, mooy yore naa sa vidéo, jox ma xaalis, sinon ma dugal ko ci Facebook wala TikTok, wala ma boole la ak Sénégalais yi pour ñu kii la. Ak leneen lu ñu tuddee extorsion de fonds, mooy menacer nit ki pour mu jox la xaalis, su exécution bu ko deful nga daal di ko weer. Donc mooy li nga xamante ni mooy li ñu doon def. Donc élément, yeneen élément yoo xamante c'est des éléments techniques, enquêteurs yi daal di ko am, mooy ñi nga xamante ñoom ñooy góor ñooñu dañoo jàppoon ne dañ doon waaj a def ay yeneen rencontre yoo xamante ni dañ ci jublu woon di tëddante seen biir ba pare di ko filmer, di filmer ñeneen ñi nga xamante ne bokk nañ ci te ñooñu di ko xam. Mooy rencontre yi am na yu njëkk yu am, bu ñuy def rencontre yooyu, ñenn ñi ñi filmaate, xam nga dañuy xam ñoom ñu ngi filmer, mais ñeneen ñi duñu xam ñu ngi leen di Léegi Voilà, à leur insu.
ko xam quoi. loolu koy def à leur insu.
Def nañ ko ay nit, mais dañ ko waroon defaat yeneen nit, et ñooñu bu ñu amee seen données la, ñoom la ñuy chantage pour leneen. Léegi nag tey am na ñoo xamante ne il préfère nga bu la leen laajee jox la xaalis que nga weer leen, parce que dañuy bañ seen waa kër yëg ko. Alors ñu ne loolu yëpp su boobaa nga leen di menace, ñu leen doon menacer ci soo leen dugalul, soo leen joxul, joxewul xaalis ñu dugal ko. Ci loolu dossier bi ñu ne am na yeneen rebondissement yoo xamante ni moom moo gën a rëy, parce que délégation judiciaire dina am ci dossier bi. Juge d'instruction bi et ñii yëpp instruction lañu jëm, ils vont tous aller en instruction sans exception, tout le monde. Déféré, dañu leen di retour de parquet nii rek pour am yeneen yu ñuy xool, mais bu ñu paree, le procureur de la République dafay jël dossier bi jox ko juge d'instruction, et le juge d'instruction dina def délégation judiciaire jox ko waa DIC. Noonu lay demee, noonu lay demee, suba la wala tey, noonu lay demee, parce que en principe noonu la. Léegi ñu ne délégation judiciaire boobu déjà presque ñëpp ñi nga xamante ni lañuy jàpp, ñoom dañoo reconnaître ne ñoom ay góor jigéen lañ, ah ay góor jigéen lañ. Ñenn ñi aussi reconnaître ñoom ay bisexuel lañ, maanaam ñoom tantôt dañuy ànd ak góor, tantôt dañuy ànd ak jigéen. Donc ñoom reconnaître nañ ko. Certains, ñenn ñi dañoo jéem a justifier seen statut, comme ku mel ni Ousin Barigo, moom dafa jéem a justifier li mu doon góor jigéen.
Daf ko jéem a justifier, utal lay, maanaam li ko yóbbu mu def loolu. Lu mu wax mooy dafa waat ne que dafa nekkoon ci appartement bi uniquement pour parce que dañ ko invité woon benn ndogu. Man xaw ma ana góor jigéen invité ndogu. Ah, dañoo ñëwoon ci appartement bi uniquement donc.